Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen di may seen émission Yóbbulu Koor.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه بالحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen téléspectateur Xelcom TV, seen mbokk Alxaaji Njaay Xelcom moo dellu siwaat di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ak ñaan, di ñaan sang yu tedd yi jiitu ji, Serigne Saliou Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem kilifa diine yi, Yàlla suñu borom dolli leen gërëm ak njéggal ak leer. Sëñ Muntaxa Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi nekk, sëñ Ahmadou Mbacke mu Serigne Saliou, Yàlla leen Yàlla suñu borom sàmm te aar leen ba naal yi nga xam ne moom lañ naal ci yoon wi di lislaam, Yàlla suñu borom àggale ko, ñu yàgg naal, yàgg àggale, ànd ko mbooleem kilifa diine yu nekk ci biir Sénégal ak mbooleem taalibe yi. Émission bee weesu ñu ngi doon waxtaan ci wàllu istixfaar, muy sàkku njëggal ci suñu borom. Ma waxoon façon njëggal yi am, muy njëggal gi nga xam ne moom la nit ki di sàkku ci Yàlla, waaye ak bi nga xam ne moom la ameel moroomam, muy bàkkaar, tooñ ko, war koo jéggalu. Yooyu nag doon lu ñu waroon a continuer, ndax dañoo waxoon ni koor gi nga xam ni ci lañ nekk dafa am ay mbir yu am solo yoo xam ne war nañoo profité ba def ko ci. Kon ginnaaw buñ jugee ci njëggal googu, ñu dugg ci li nga xam ne mooy sarax, maanaam baril sarax ci weeru koor. Nit ki war na koo baril ci lu mu mën a doon sax, waaye rawante ne li nga xam ne mooy weeru koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ajwadu nnaasi wa ajwadu ma yakunu fi ramadana. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabe woon ba moo gën a tabe ci mboolem lu Yàlla sàkk, maanaam moo gënoon tabe ci nit ñi, waaye nag tabe mi ngi daan gën a feeñ ci jamonoy weeru koor. Kon mbokk yi, weeru koor war nañ ci gën a góorgóorlu ci jéem a def li ñuy wax solidarité. Xëy na sax ñu ngi ci, ndax ñaare foo romb ci mbeddu Ndakaaru yeeg réew mi, da nga gis suñ mbokk yi Baay Faal yi, macha Allahu taala, di togg ay ndogu ci wàllu kafe gaak mburu maak yu demee noonu ak ndox ma, di kar nit ñi nga xam ni ndogu da leen di fekk ci yoon wi, di leen ko jox, muy lu am solo loo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taggoon na ko, waxoon ni: man aftara wala boog man fattara saiman kaana lahu mislu ajrihi walam yanqus min ajri saaimi shay'an. Nee na, wala boog shay'un. Nee na képp koo xam ni dogal nga aji woor, maanaam fekk nga koo xam ni ku woor la, nga jox ko lum dogee, nee na suñu borom dana la defal tuyaaba bu toll ni ku woor kooku nga xam ni moom nga dogal kooram. Te nag tuyaaba boobu bu la koy defal, tuyaaba boobu du yàq dara ci tuyaaba aji woor jooju. Maanaam daal ki nga xam ne moom moo woor ba ngoon, yow nga jël sa ñaq dogal ko, kooku nee na moom yonent bi ne suñu borom dana la defal tuyaaba gu toll ni tuyaabay kooku nga xam ne moom nga dogal, te du yàq moom ci tuyaabam dara. Kon loolu lu am solo la. Ba tax na lu mat a gën a góorgóorlu la. Sénégal it wax dëgg Yàlla jàmbaar nañ ci loolu, te lépp tamit ñu ngi ko jëlee ci sunu mag ñi. Boo gisee sax ci wàllu sarax boobu, dañ koo defee ci façon bu gën a rafet boo xam ni da ngay gis jàpp ni dafa doon loo xam ni aada la, waaye day doon aada boo xam ni boo ko delluwaatee ci diine da ngay gis ni mu doon aada bu baax. Ndax boo xoolee Alquran moo wax ni: yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a gën gëm Yàlla, bu leen di yàq seeni sarax ci man. Man mooy maanaam ñax, moom la ko olof di wax, waaye mooy nga jox nit ba pare, ëllëg nga dem di ko nettaliwaat, di wane ni ah, diw de day wax nii rek, waaye bu toon man nangam nangam. Loolu day yàq sarax, day yàq dimbalee. Waaye Aza nag mooy nga joxee ko ko noo xam ni maanaam même bu ko jëlee du ko neex, ndax mooy benn nga fekk ko ci biir mbooloo jox ko ko, wala maanaam nga jox ko ko joxin woo xam ne da nga caa teg ay baat yu ñaaw. Yooyu yëpp ay façon la. Wala sax xëy na daa doon sa nawle, nga mel ni da nga koy sarax, tudd sarax bi. Moo tax sunu mag ñi, lii may wax nii ci aaya bi, dañ koo dégg lool. Boo gisee suukaru koor gi ñuy wax ni lu am solo la, xëy na nag nit ñee koy tàmbalee yàq, tàmbalee ci dugal ay puukarewu, mais suukaru koor maanaam sarax buñ déguisé la, sarax buñ déguisé la. Xam nga nit da ngay nekk ak moom ci benn koñ, mu doon sa nawle, xëy na nag néew na doole, waaye dafa doon sa nawle, dalaa jàppee nawle, soxnaam it jàppee sa soxna nawle. Xam nga mag ñi li tax ñu tuddee ko suukaru koor mooy sarax la boo xam ni buñ ko tuddee woon sarax, ñañ koy jox mën nañ koo bañ a jël. Ndax xam nga nit ki mënoo dëkk ak moom mu doon sa nawle ba pare nga jël kilo suukar wala ay goros suukar yónni sa soxna naan ko demal ci sa maanaam ci diw, nga ne ko maanaam am Yàlla jox ko wala am sarax. Xam nga loolu boo ko defoon day ñaaw, te ki nga koy defal it mën naa gis boppam. Looloo taxoon mag ñi loolu di suukaru koor, ñu tuddee ko suukaru koor, waaye fekk sarax la boo xam ni la suñu borom di tere ci sarax, nga xam ne mën naa yàq sarax, loolu lañ ci doon daw. Te mooy nga saraxe ba noppi waaye loraale ki ngay sarax ci sentiment am. Loolu Yàlla na Yàlla fayal suñu mag ñi. Looloo taxoon ñu tuddee suukaru koor suukaru koor. Kon loolu ba tey lu am solo la, lu am solo la. Waaye léegi nag dem na nag ba léegi dañ koo def muy ab puukarewu ak gis leen ma. Da nga gis koo xam ni la ca mag ñi doon daw moom la indiwaat, te mooy lor. Ndax koo xam ne yaa ngi joxe sa suukaru koor, moo xam sa goro nga koy jox, moo xam koo ko mën a jox, yow lañ la digaloon mooy sarax, da nga koy jox ku ko yeyoo. Bu dee sa goro moo ko yeyoo nga jox ko, bu dee sa rakk moo ko yeyoo, wala sa sœur boo xam day sëy te jëkkëram néew doole, nga waroon koo njëkkee ci ñoom. Kon loolu moom baax na. Waaye nag da nga fay jéggi ñooñu ñëpp parfois dem di ko jox koo xam ne xëy na sax far rek lay dox, lay séq ak yow, nga xam ne moom daanaka da lay seet si takkagu la, ngay njëkkante di jël ay alal ju bari di ko dem di ko jox ay waajuram, waaye doo ci yem, woo say géwal ñu lay tëggal, boo demee ba jug kër ga di soneek yooyu yëpp nag daa doon loo xam ni suñu borom ci boppam du soxla lu mel noonu, du soxla lu mel noonu. Képp koo xam ni yaa ngi def lu mel noonu, na nga ko arrêté te xam ni ngistal ci boppam, suñu borom ci boppam dafa wax ni képp koo xam da ngay joxe alal wala ngay def lenn lu baax di ko def, sa jëf jooju moo pënd bu ñu wisaare rek ñoo yem. Kalladi yunfiqu maalahu ria annaasi wala yuminu billahi wal yawmil axiri fa masaluhu ka masali safwaanin. Naa nag ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal, waaye alal ji joxe wuñ ko ngir gëm Yàlla, joxe wuñ ko ngir gëm bis penc ni dina ñëw Yàlla fay leen, waaye dañ koy joxe rek ngir gis leen ma. Nee na ñooñu buñ leen di misaal seen jëf jooju ni muy ñàkkee solo, ni buñ koy misaal, nee na mi ngi fekk mel ni nga fekk benn dër, maanaam benn perron nga def ci suuf. Boo ci defee suuf nag, ginnaaw gi nag mu taw taw bu rëy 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 rëy, gis nga suuf soos nga ci defoon, maanaam taw bi da ko fay jëlee ba perron ba dong moo fay des. Nee na tamit jëfi koo xam ne day ngistal, maanaam noonu lay mel. Kon jëmmi sarax yooyu muy dañ koy tuddee muuru, maanaam suukaru koor wala lu ñu ko mën a tuddee, nañ koy def fañ ko war a def, mooy nañ koy jox néew ji doole yi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo. Waaye ginnaaw bu ñu koy jox néew ji doole yi ko yeyoo it, nañuy fexe ba joxee leen ko joxeen woo xam ni maanaam Yàlla kase mooy tax, waaye bañ leen cee lor. Bañ leen cee lor mooy bañ koo wane ba fu waay gis rek xam ne diw mi ngi joxe. Yenn saa yi même da nga ko gis ci télé bi, ñoo xam ne xëy na dañuy joxe ndogu, waaye ci biir joxe ndogu bi maanaam dañuy filmer nit ñi ni ñuy lekkee. Xëy na sax am na ñoo xam ne dañ ciy dóor, mën na nekk, mën naa am xëy na dafa am ay financement yoo xam ne moom lañ ciy yaakaar, buñ joxee ñooñu, buñ demee ëllëg ñii dañoo pauvre, dañoo sonn, nangam nangam. Waaye loolu kenn ku ne yaa xam la nga xam ne moom nga ci jublu. Waaye daal nañ xam ne suñu borom kenn mënu koo nax. Dëgg la, dimbali nit baax na, waaye nag nit ki boo koy dimbali da nga koy suturaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni maanaam sarax bi gën ci sarax yi mooy boo xam ni bi ko ndijoor bi joxe, bi càmmoñ bi maanaam du ko yëg. Kon nañuy fexe bay saraxe di def lu baax, lu am solo la, lu Yàlla tagg la ci diine. Waaye nag ci façon bañ koy defee rek mën naa tax nag loolu daal di yàqu, te yooyu yenn saa yi day faral di bari. Te sarax googu gis nga suñu borom, maanaam muy dimbalante googu nga xam ni moom laa wax léegi. Da ngay gis ni suñu borom ci boppam tagg gi mu ko tagg ci Alxuraan moo tax mu mel ni moom dimbale gi moom lañ koy def. Mu ni: man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaaxifahu lahu wa lahu ajrun karim. Képp kan mooy ki nga xam ni mooy lebal Yàlla? Gis nga dafa mel ni moom moo soxla, Yàlla moo soxla di leb, naan kan mooy lebal Yàlla lebal wu rafet, maanaam lebal wu rafet. Bu ko defee bu boobaa moom bu koy fay bor bi, nee na dana ko fulal, mooy dana ko multiplier Multiplier goo xam ni sax du xam fu mu yem. Fekk lebal googu lim ci jublu du moom moo ñàkk di leb, waaye dafa jubloo wax ni ki nga xam ni aji ñàkk la, nekk ci sa wet wala mu nekk sa mbokk, war ngaa lebal Yàlla ci li la Yàlla dénk, ci di ko dimbali, di ko gestu. Saa boo toggee añ nga bàyyi xel ni am na ku dend ak yow wala mu doon sa jegeñaale surtout, maanaam te amul lu mu lekk. Bu boobaa nga lebal Yàlla ci coppati ci la nga yor, maanaam nga bokk ko moom. Kon incha Allahu taala, pour ñu mën a continuer loolu, nañ dem ci publicité bi incha Allahu te dikk.
برب الخروج ما ما قبله ما غاب له ذكر أيضا.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina mbokki talib yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké ba nekk di talibé, bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ya, muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo, muy matériel électronique, ventilo am na fa, bu mu mën a doon am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom. Am na fi itam xeetu solaire, am na fi itam fer à passer, moo xam bu mag wala bu ndaw. Am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu. Cuisinière am na fa, muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju. Am na itam li ñuy wax relance yoo xamante ni 1 mètre la tàmbalee jëm 10 mètre ak 5. Yemu ca, am na téléphone fixe, am na itam tondeuse bi nga xamante ni boo bëggee watu wat bu set ci sa yaram te doo gaañ sa bopp, am na fa ci ay xeet yu yéeme. Am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee, mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la. Loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom. Am na itam lampe chargeur, am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur, lépp loo xamante ne wàllu électronique la, am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké. Bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag, mi ngi nekk ci Dakar, rue Félix Faure, angle Moussé Diop. Seen téléphone di 77 926 54, 77 926 54, wala nga woote 76 640 40 47, 76 640 40 47. Établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké, ànd ak Serigne Lamp, da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique. Ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Saliou.
لأنت الذي آدام بين الماء.
Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara.
Sayar, dama jaaxle, sunu xew waa ngi nii bëgg a ñëw, aw may takkaay, aw ma ab saak, wax ma fu nu war a aw.
Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal. Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay yu naayis yu am caaj lool, takkaay yu rafet lay jaay, dalay dolli taar. Sañseel te sangu ba set. Ku bëgg a sañse ñëwal fii, naa la wax fa mu am.
Touba Fall Business.
Kon dégg ngeen lii, jigéen ñi war lu baax, ku fa dem jëlee fa xeewal, ñëwal seet njëg yu yomb ba fa am. Jigéen ñi ñëw leen, la nekkoon Siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay.
Ay njëg yu yomb fa am. Kii bëgg dalli coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot. Am nan place foofa, am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga, yan fay jaaya dàq wurus. Ku bëgg yi yépp kaay fii, ñoo fi dàqi poset. Jigéen ñi seen jaaxle waa Fall biisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle faj ko mu jeex. Ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet, demal ca ñoom, nan la sañseel, jaay la, may la poset.
Touba Fall Business.
Daw naa ca ñoom, soxna Mbeen maa ngoogu fekk ma fa.
Jigéen ñi seen kër a ngi, nan dem ma yóbbu la fa.
Sëñ Basiiru dekkal na Poroxaan, tabax barab ba. Sëñ Basiiru siggal na Soxna Jaara, dekkal taal ba.
Ci sunu mbokk yooyu di ñu gunge ba ñëwaat, ñuy wax rek ci wàllu sarax boobu may wax, ñu war koo baril ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko daan gën a barilee ci weeru koor, donte daan na ko def ci lu dul weeru koor, waaye nag da caa ëpp doole. Moo tax ñuy fexe ba, comme ni ma ko waxee rek, ñuy suturaal li ñuy def ci lu baax, ndax xëy na sax bu doon da nga koy wane ngir nit ñi roy la ci moom, loolu dana baax. Mooy ngay def lu baax, fësal ko ngir nit ñi, nga yaa ngi ci jublu nit ñi xool ci, maanaam ba di def ni ngay def. Loolu moom bu doon loolu la dana baax, waaye def ko rek ngir gis leen ma nekk, loolu moom moo baaxut. Waaye bokk na ci yiñ ci war a maytu mooy la ngay saraxe wala nga koy joxe, ngay romb ñoo xam ne say jegeñaale lañ, moo xam say sœur lañ yu néew doole, Wala say frère la ñu néew doole, nga romb leen fi di ko jox ñeneen ñoo xam ne xëy na da ngaa jàpp ni boo leen ko joxee foofu lay gën a fësee. Loolu tamit bokk na ci sarax yi nga xam ne suñu borom du ko soxlawu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man kaana lahu aqaaribu duafaau wa lam yuxsin ilayhim wa yasrifu sadaqatahu ila gayrihim lam yaqbalillahu minhu sadaqatahu wala yanzuru ilayhi yawma alqiyama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ni da ngaa am ay mbokk, mbokk ya sonn, yow rafetaloo jëm ci ñoom, mooy nekkoo leen di leen jàppale, yaa ngi jël sarax bi romb leen fa di ko jox ñeneen, nee na suñu borom ci boppam du nangu sa sarax boobu, ndax da nga koo jalgati. Te it bu ëllëgee buy xool jëf yu baax yi du xool jëf jooju. Kon nañ bàyyi li ñuy wax sàmba alaar, mooy foo dem di baatare te yaa ngeeg sœur, yaa ngeeg waajur woo xam ni sa rakk waajur la wala magam, yaa ngeeg ay rakk, yaa ngeeg ay mag yu góor yoo xam ne jotaguñ seen ginnaaw, nga bàyyi leen ñuy souffrir, nga dem faneen di ko joxe. Te léegi li gën a xew mooy fi mu toll nii daanaka borom alal yi ñuy dimbali borom alal yi. Fii suukaru koor gii may wax, li ëpp ci ñi ñu koy jox yooyu wuñ ko. Da ngay gis koo xam ne borom alal la, jël suukaru koor moroomu borom alalam la koy jox. Te suukaru koor la nekkoon concept bi mooy dimbali sa mbokk jullit yoo xam ni xëy na jub nañ koor war a ndogu ni ñëpp, te it xëy na seen loxo jotul ginnaaw. Mag ñi déguisé woon ko rek ba tuddee ko suukaru koor ngir koo ko jox mu bañ a sentir ni da nga koo sarax, waaye day sentir ni rek da nga ko koo may. Mu nekkoon lu am solo, nekkoon lu rafet, waaye léegi dem nañ daal ba dugal ci loo xam ne bokku ci. Kon joxe noonu la amee solo. Te it bu ñuy joxe it ñuy joxe liñ bëgg, waaye bul joxe loo xam ni da ngaa dem ba yow xam nga ni bëggatoo ko. Comme ni ñuy saraxee taalibe ñu ci baree bari noonu la ñuy def, dañuy lekk ba mu des ba nga xam ni tuuri rek moo ci des, bu fanaanee seen kër xasawal kër gi xunn, bu ko defee ñu jël ko doog ko jox taalibe yi ne am am Yàlla jox la. Fekk déedéet, loolu du sarax, loolu tuur la. Yow taalibe bi ba nga ko joxee loolu nga xam da ngaa lekk ba desal jox ko loolu, da ngaa waroon jël sa xaalis jox ko, parce que moom dalaa tuuril rek, maanaam dalaa tuuril sa li nga xam ne maanaam mooy say mbalit. Kon booy joxe da ngay joxe lu baax, booy tibb ba nga lekkagun ngay tibb, teg bool yi, teg boolu taalibe, tibbal tibbal ko. Loolu mooy sarax bi baax. Bu dee sa dëkkandoo booy tibbal tamit noonu, waroo lekk ba mu desal ba desal doog koo tibbal, waaye da ngay tibb fa nga tibbalee sa bopp, foofu nga war a tibbalee. Bu dee looy joxe it waroo dem ba loo xam ne yow xam nga ni soxla woo ko, dala fiy solal rek wala dafiy yàqu rek nga doog koo joxe. Suñu borom moo wax ci alquran ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, maanaam doo leen am lu baax mukk lu dul bu da ngeen a joxe li ngeen bëgg. Kon nit ki dafa bokk ci lii tax sarax gam googu muy def wala lu baaxam loolu muy def mu am njariñ fa Yàlla, mooy lu baax loolu na ko defee ca lam bëgg, waaye bu mu ko defee ci loo xam ni maanaam bëgg ko. Gis nga fii ba léegi bari na ñoo xam ne même moo xam mbubb la, moo xam dàll la, luñ lay may day dem ba loolu xam nañ ni rusu nañ koo sol wala loolu xewi na, mënatuñ koo sol, yóbbu ko fenn, ñu koy doog a jël maye ko, daal di koy tuddee may wala ñu tuddee ko sarax, fekk déedéet du may, loolu sànni la. Kon il faut ñu xàmmee lan mooy sànni ak lan mooy mel may. Te jëmmi joxe googu muy joxe sa alal ci yoonu Yàlla dafa am solo lool, doon lu mën a yokk tamit. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, suñu borom moo ko wax, lépp loo leen joxe ci lu baax suñu borom nee na moo koy remplacer. Waaye nit ki saa bu téyee rek maanaam wërsëgam du yokk, waaye fii ku la dàq joxe moo lay gën a ëpp li ko alal di ganase. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, waaye ñu bàyyi ci xel ci ni suñu borom digg na ci loo xam ni war naa tax ñu gën a góorgóorlu ci di dimbalante ak di maanaam dundalee suñu alal ci yoonu Yàlla. Suñu borom moo wax ni saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Suñu borom dafa wax ni gaaw leen jëm ci njëggaluk seen borom, njëggaluk seen borom boo xam ni lam leen cay tegal du jéggal kase, waaye da leen di jéggal ba noppi dugal leen ci àjjana joo xam ni moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Te àjjana jooju nag dañ ko préparé loon ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko ñan ñooy dugg ci àjjana ñooñu, ñan ñooy muttaqoon yooyu nga xam ne ñoom ñooy dugg ci àjjana yi? Mu ne alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai. Ñooñu daal mooy ñi nga xam ni seen alal dañ koy dépassé ci yoonu Yàlla ci bu neexee ak bu naqaree, maanaam bu dëkk bi neexee dañuy jël seen alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla, mais bu dëkk bi demee ba ñi li ñuy wax naan maam dëkk bi dafa dëgër, bu boobaa it ñoom seen alal du ko fekke, dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Ñooñu nee na ñoom laa préparel njëggal googu, waaye ñoom laay préparel àjjana jooju nga xam ni yaatoo na ni asamaan ak suuf. Kon loolu benn la ci yi nga xam ni yu am solo la ci njariñu joxe ci weeru ci at.
Yëpp sax wala ci weer yëpp sax, waaye rawante na nag ci weeru koor. Bokk na ci njariñ yooyu nga xam ne ba tey Alxuraan da koo indi di ci soññee, mooy bi suñu borom di encourager saxaaba yi ci ñuy xare ci yoonu Yàlla ak di joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Dafa mel ni benn commerce la boo xam ni da leen ko proposé ne leen: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Dafa mel ni da leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, te loolu ñun ñëpp lay waxal, mooy ndax duma leen tegtal benn commerce boo xam ni la da leen di mbugal, da leen di musal ci mbugalum safara? Ndax duma leen tegtal commerce bu leen di musal ci mbugalum safara? Ñu ni ko ah kay, bëgg nañ. Mu ni commerce boobu nag li ko balaa nga cee dugg, maanaam balaa nga cee dugg, tuuminuuna billahi wa rasulihi, maanaam d'abord da ngay njëkk a gëm Yàlla, gëm yonentam. Ñu ni ko waaw, gëm nañ Yàlla, gëm na yonentam. Mu ni léegi nag wa tujaahiduuna fi sabilillahi ci lan? Bi amwaalikum wa anfusikum, maanaam ngeen jihaar ci yoonu Yàlla. Lan ngeen di jihaaree ci yoonu Yàlla? Mooy seen alal ak seen bakkan. Seen alal bu mu fekkee lépp loo xam ni lu baax la, lu dul bu seen alal da caa dugg, waaye seen bopp bu mu fekkee lenn lu baax lu dul bu seen bopp da caa dugg. Kon noonu la ab jullit war a mel, war koo mel ci weer yëpp, waaye rawante nag ci lii nga xam ni mooy weer koor. Kon nañ ci gën a góorgóorlu ci moom loolu nga xam ne mooy sarax, gën cee farlu te maytu nag maanaam li nga xam ne mooy nay, ndax suñu borom mi ngi tëkku ñi nga xam ne dafa nay, naan: walladina yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alimin yawma yuxma alayha fi neeri jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastum li anfusikum. Suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy dajale alal ci compte banque yi rek, dajale seen i wurus ci compte banque yi rek, duñ ko def sax ci yoonu Yàlla, ñoom daal fu mu toll rek nu mu gën a sakkanee rek li ñuy seet. Nee na ñooñu mbugal mu metti mi ngi leen di xaar ci suñu borom. Ñu ne ko nan la leen mbugalee? Mu ne bu ëllëgee alal jooju dama koy soppi muy alalu xànjar, tàngal ko moom tàng, ma koy ñaas ci seen biir yi, di ko ñaas ci seen digg ginnaaw yi, naan leen lii mooy li ngeen xam ne moom ngeen daan denc seen compte bancaire yi. Kon ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu man seen bopp, Yàlla defal leen xéewal, nañ xam ne xéewal boobu seen borom a leen ko defal, te gëm nit ñi taxul ñu defal leen ko. Kon nañ ci dimbali seen mbokki jullit yi. Kon mu mel ni waxtu wi nga xam ni moom lañ amoon jot jeex na. Di sant bu baax a baax a baax nag sunu caméraman bii nga xam ni mooy sëñ Cheikh Diagne, di sant it sëñ maanaam Cheikh Kan, moom it mi nga xam ne moom mooy réaliser, ak Maxari, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom moo nekk ci kii bi, son yi. Di sant mbooleem jullit ñoo xam ne ñoo ñuy topp ci li nga xam ne mooy Khelcom TV ci yóbbalu koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Touba Fall Business.